وامني ربي من سلم ومن سلام.
Dal leen ak jàmm. Bu ngeen bëggee di jot suñu vidéo nag, fépp foo leen mën di nekk, da ngeen a abonné fii ci Sope Farokh TV, bës cloche notification bi, di aimer vidéo yi, di ko partager.
يا وترتما تقلق قادرا تريد بقدرة القدس يا قادر يدا.
نفست مكا قادرا ومنفردا.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu àq. Soo leen gisee lii nag, ngeen xam ne programme bu rëy moo fi am, programme boo xam ne nii baaxoo nañ di ko amal année bu jot fii ci Fass. Tabaarakallaahu, ren nag ñu jàpp ko, ñi taxawal ko, incha Allah. Ñu ñëw nar cee ànd ak sëriñ bu tedd bii ci ay laaj yoo xam ne nii dañ ko ciy laaj, muy tabaarakallaahu gàmmoo gi lan moo ko waral, muy sëriñ Moodu Kéemaan. Tabaarakallah, ku ñëpp xam ci lijaaba, ku ñëpp xam ci liggéeyal Seydi Hadji Omar Ndaw, ñu nar koo laaj gàmmoo gi lan moo ko waral, yéen waa internet.
Alhamdulillahi mun si bi min karamin baxaran muhitan bi den xaq wil qadami. Suma salaatu wasalaam ala rasulillahi. Ñu leen di nuyu bu baax, mbokki Sopp Farokh TV, di nuyu TV Junno Dalla, di nuyu ko ci bopp bi ba ci suuf, ñu leen di xaasal nuyoo, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk si yéen, di nuyul mboolem jëmm ju fi teew rek, ñu ngi lay xaasal nuyoo, di nuyu xadratu bu tedd ba Daaru Salaam, xutbu samaan ba Mawlaaya Seex Alaaji Omar Ndaw, di nuyu xalifaam bu tedd ba, xalifa Muhammadul Basir, ñaan Yàlla mu yàggal ko lool tax nda wér. Di nuyu moo xam sët la wala muqaddam la wala taalibe, di nuyu mbokki Faas fii ci Faas Sëriñ Korja, di nuyu mboolem taalibe bi fi nekk, moo xam muqaddam la wala taalibe, moo xam góor wala jigéen, ñoo leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk si ñoom. Di nuyu képp koo xam ne rek bis bi ñor na la, Alaaji Omar Ndaw yoon na la ci Yàlla rasulullahi. Di nuyu sama sëriñ, sama wasila, Cheikh Mouhamadul Basir Tahir ibnu Mawlaaya Seex Alaaji Omar Ndaw, Tahir mu taahir fi xalmi wa jasmi wa ruuhi. Ñu ngi ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk leeram te taal ñu su barkeem. Di nuyu Cheikh Mouhamadul Basir Tahir, nga xam ne nu ñu mel rek moom la. Ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko xaasal nuyoo. Sama wasila, maa ngi koy nuyu bu baax, Cheikh Mouhamadul Basir Tahir ibnu Mawlaaya Seex Alaaji Omar Ndaw, Tahir mu taahir fi xalmi wa jasmi wa ruuhi. Ñaan Yàlla bàyyam ba, Yàlla yokk leeram te taal ñu su barkeem. Ànd ak fii, comme niñ ko waxee, ci Fass, quatrième édition de Gamou Fass, du samedi 29 janvier, de quatrième édition, ci ànd ak Sopp Farokh TV ak TV Junno Dalla. Ñoo leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di ñaanal Cheikh Modou Diouf, Yàlla yokk wér, may ko fan, ñu dimbali ci taalib yi ci Yàlla rasulullahi, barke Mawlaay Seex Alaaji Omar Ndaw. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar.
Tabarakallah. Gannaaw bu ñëw taataanee kàddu yooyu noonu ñu jëlee ko ci sëriñ bi, dañ koy laaj rek muy gàmmoo gi lan moo ko waral. Kon na ñëpp teewlu, ñu déglu lan mooy cosaan gàmmoo gi ak lan moo ko waral ak fan lay mujj, incha Allah tabaraka wa taala.
Waaw, gàmmoo gi dinaa ci sawar a wax, ndax ci àdduna xamuñ fi lu dul liggéeyal Yàlla, liggéeyal rasulullahi, liggéeyal suñu mag ñu baax ñi, jaaree ko ci porte Mawlaay Seex Alaaji Omar Ndaw, jaaree ko ci sama wasila Cheikh Mouhamadou Bassir Tahir. Ñu ànd ak moom di liggéey, di ko ñaanal wér ak fan, di nuyu mboolem jullit yu nekk ci àdduna bi rek, ñu leen di ñaanal jàmm, di ko sàkk si ñoom. Waaw, li nga ma laaj naa ci sawar a wax lool, ndax gàmmo gi ak li ko waral, wala daayira bi ak li ko waral, ay ndongo yu xeebu yoo xam ne nekkoon nañ fi di jéem, di tawte, Di dagg suñuy nelaw, du sonn guddi, bëccëg, suba ak ngoon, lépp rek ngir bëgg tegu ci sariya, tasawuf ak xaqiqa, di ci jéem suñ kem kattan ak comme ni ñu ko mënee, ànd ci ay ndaw di liggéey. Nga xam ne météo na ay jamono lool, tumaranke woon na ay jamono lool si ñun ñi ko doon jéem ba tey ñi taxawal lii. Waaye jamono ni muy gën di doxee rek, nga am na ñoo xam ne ñoo la ko gën a bëgg, di jóg ci def seen yitte, di dagg seeni nelaw. Daare ci la commencé woon, ñu dem ba daare bi léegi ñuy def gàmmu. Gàmmu yi léegi mooy ñeenteelu édition bi. Ren loon cinquième édition bi sax, waaye cinquième édition bi daaw kenn ku nekk xamoon na xew-xewu jamono yoo xamoon ne am na yum xewoon ci dëkk bi ba ñuy annulé woon gàmmu googu. Ren nag Yàlla dogal ñu koy def mi quatrième édition bi, waaye ren la war a nekk cinquième édition. Ñoo ngi ci ànd ak président yu am pas-pas, am gëm-gëm, am soxo ci kër gi, am membre ci kër gi. Ku ci góor mooy Cheikh Dramé, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar, di ko xaasal nuyoo. Di nuyu Emi Cissé ci jigéen ñi, ñu ngi koy xaasal nuyoo, di ko siyaar bu baax. Di nuyu Mouhamadul Makhtar Dramé, nga xam ne ku bëgg sëriñ bi la, ku koy liggéeyal la, ku koy sonnal la, ku koy ñaqal la. Di nuyu bépp taalibe boo xam ne da nga xaaju si kët Mawlaay Cheikh Ibrahima Ndaw, jaaree ko ci sama wasila Cheikh Mouhamadou Bassir Tahir mu Tahir mu Tahir a Tahir mu Tahir fi xarib jas mu roy, nga xam ne nu ñuy mel rek moom la, moo ñu dimbale ci Yàlla, dimbali ci Rasulullahi, dimbale ñu, dimbale ñu, dimbale. Sant nañu ko bu baax, gërëm nañu ko bu baax, di ko ñaanal fan ak wér mu yokk. Di nuyu tamit mbokki Faas yi nga xam ne ñooy teew fii, ñoo xam ne jooy ko nañ ci ay gox yu sori, def ci seeni ñaq, def ci seeni doole, kenn nelawul, kenn yendulul, kenn fanaanul, nga xam ne bis bi moo leen njor. Waaye nag ku mën na ku ci def si dërëm doo ko rëcc, ndax kullu man jadda li ma di yax sama fa waso bi na bi xayri mun katami. Moo xam ku ci def dërëm la wala ñaar dërëm ak lu mu mënti kaan doon rek, texal ñaal na la. Gàmmu gi nag li ko waral mooy ndaw moom sopp na di jaaree ci yeneen yoon yoo xam ne amaana sànq ndaw la, wala Yàlla gërëmut ko, wala passé ndaw la, wala Yàlla gërëmut ko, yooyu yëpp da ci faral di am. Waaye ñun Yàlla nattoo ñu, ñu nekk si daayira boo xam ne di ci jéem mi un lu ba deux bu Faas. Di nuyu képp koo xam ne rek mu ngi ci groupe bi wala mu ngi ci membre daayira bi, moo xam président la, moo xam góor la wala jigéen. Di ñaanal ñëpp ñoo xam ne seeni tur ñu ngi ci daayira bi, wala seeni doom ñu ngi ci daayira bi, wala seeni xarit ñu ngi ci daayira bi, wala seeni baay ñu ngi ci daayira bi, wala seeni yaay ñu ngi ci daayira bi. Di ñaanal tamit suñu kilifa yi ñu gunge, ku ci mel ni Bébétu Dramé nga xam ne sonn na ci daara bi guddi, bëccëg, suba ak ngoon, yendu loolu fanaanut. Ku ci mel ni Demet Xamar Dramé moom tamit nga xam ne sonn na ci daara bi guddi, bëccëg, suba ak ngoon. Ñoo xam ne liggéeyal Yàlla, liggéeyal Rasulullaay moo leen ñor, jaaree ko ci buntab Cheikh Mouhamadou Bassir mu ata taari mu taari fi xal mu jas mu róoy. Ñoo leen di niyaar bu baax, di leen nuyu, di leen siyaar bu baax a baax, di leen ñaan jàmm, di ko sàkku si yéen. Gàmmu ko nag li ko waral mooy ndax ndaw fu ñu nekk xam nañ ne dajaloo mënul ñàkk ci yeneen xeetu dajaloo, mën nañu dajaloo di fo, di tëgg, di làmbu, nekk ci yeneen, waaye Yàlla suturaal ñu, dimbale ñu, muurul ñu kiiraay, ñu jaroog Cheikh Mouhamadul Bassir Tahir, nga xam ne moo ñu xamal Yàlla, xamal ñu Rasulullahi, ñu koy doxee, di ko waxee, di ko tiituroon, di ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm. Ñu ànd ca ndaw ñooñu di liggéey, ñii sonn guddi, bëccëg, suba ak ngoon. Daare bi mi ngi liggéey, ànd ak ay jëwrinam, ànd ak i daayraam, ànd ak i xaritam, ànd ak i mbokkam, ànd ak i jëwrinu sëriñ bi, ànd ak i taalibi sëriñ bi, ànd ak muxaddamatu sëriñ bi, ànd ak njabootu Mawlaay Cheikh Rajaba Ndaw. Di la ñaanal jàmm sa xadra bu tedd ba Mawlaay Cheikh Rajaba Ndaw. Di nuyu xalifaam bu tedd ba Cheikh Mouhamadul Bachir, ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak képp ku ne amee rek, Yàlla na Yàlla yàggal la fi te ànd ak wér.
Macha Allah, ñu ngi rafetlu kàddu yooyu. Kon yéen a ko déggoo ndor, daayira bi noonu la commencé, waaye gàmmoo gi tamit loolu moo ko waral. Kon nag dañuy ñaan Maulana tabaraka wa taala mu matal lépp loo xam ne nii ajoxu na ci gàmmoo gi.
Dañuy desuwaat rek di nuyu Ki ñu xaasal, ki ñu dimbale, ku ñuy sagal, muy Cheikh Mouhamadul Basir Taye. Koy gërëm bu baax, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla fan gudd ak wér. Di wax ci ndaw ñi ñu jaamu Yàlla, gëm Rasulullahi, dimbali ko ci Mawlaay Seex Alaaji Omar Ndaw, gëm ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam nga xam ne Yàlla ko fi yebal mi yërmande ci mbindeef yi. Waaye nag li la ci dimbale mooy nga takku, futteeku, liggéey, ànd ak seyx mu rabbi boo xam ne mat na sëriñ, ba xam ne dina la dimbale ci waxuma sariya, dina la dimbale ci tasawuf, dina la dimbale ci xaqiqa, dimbale ci diggante ak Yàlla, dimbale ci diggante Rasulullahi. Loolu nag li la koy may mooy nga ànd ak sëriñ bu mat sëriñ boo xam ne dalay dagal xijaab yi dox sa diggante ak sa borom. Nga xam ne diggante jaam bi ak boromam man ne 165 000 xijaab yoo xam ne boo ko doon wàññi sakkan na lool. Loolu ne ki la koy muril mooy sayxu mu rabbi bu mat sëriñ boo xam ne dalay dagal kiiraay yi dox sa diggante ak sa borom, nga mën a janoog xadratu laay jaaree ko ci buntab Cheikh Mouhamadou Bassir Taye. Nga xam ne jaam bi binduñ ko fi rek pour mu ñëw ci àdduna fo kaf ree, ndax loolu diir bu gàtt la. Ndaw ñi nag damay faral di wax ne dañuy passe temps, xaw ma nu ñu koy waxee noonu, waaye ñoo xam ne dund doomu aadama lu gàtt la. Lu mu gàtt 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 war nga ca mën a wut yóbbal boo xam ne boo jonoog sa borom subhaanahu wa taala bu la fayee nga rus. Loolu koy may nag mooy ànd ko Yàlla gërëm, ànd ko Rasulullaay gërëm, ànd ko xam ne day liggéeyal diina te xëy di ci gont, ku mel ne Cheikh Mouhamadul Bassir Taye, ñu ngi koy gërëm bu baax di ko siyaar. Nga xam ne bépp ndaw rek war na mën a roy ci moom wala futteeku ànd ak moom liggéey. Ànd ak moom liggéey na soo ko dégg waxuma rek nga ànd ak moom def ko soppee, def ko àndandoor di xëy di gont, waxuma loolu. Àndandoor bi ma wax mooy da nga ànd ak moom mu dimbali ci Yàlla, dimbali Rasulullaay, nga mën a texe àdduna, texe àllaaxira. Ndax texe fii la commencé, àdduna ngay texe ba pare soog a texe àllaaxira. Waaye kenn mënut dund ci àdduna ñàkk texe ba pare bëgg yomal xam nga texe, loolu mënul nekk. Si sa yaxu rabbi ci lañ ko jaarale, nga gis ne Mawlaay Seex Alaaji Omar Ndaw nekkoon na fi di dimbale ay jaam, di leen yar ci Yàlla, di leen yar ci Rasulullahi, xam-xamal leen xam-xamru maxrafatul billahi, jokk leen ci Yàlla boo ñu xam wusul. Ku ci mel ni Alaaji Abdou Salaam bu dem, Alaaji Baaw Sakho Kaséeri, ku ci mel ni Cheikh Mamadou Diouf, ñu ngi koy siyaar bu baax di ko ñaanal jàmm. Nga xam ne ci porte Mawlaay Seex Alaaji Omar Ndaw ci la ko Yàlla jaaralee. Nga xam ne silsila ko suufe boo xam ne kuñ ci jokk rek nga xam wusul. Di ñaanal Baye Alaaji Keba Touré, Yàlla yokku leeram te tax ñu si barkeem. Du ñaanal bépp muxaddam boo xam ne rek demet bu ci muxaddam Jëlil Cheikh Omar Ndaw bu ko Sambaraxe, ñoo leen di ñaanal bu baax a baax a baax seen waajur ca tedd ca Yàlla yokk leeram te tax ñu si barkeem. Di wax na ndaw ñi nañ góorgóorlu tuuti Yàlla, tuuti Rasulullah, da xat na loola fi ne. Jamono dafa am nu muy dëxëñoo, dafa am nu muy tàggatoo. Bi tàggatoo nag yow da ngay tàggatowaale. Tàggatowaale mooy defar sa xol, defar sa ruu, defar sa diggante nit ñi, defar sa diggante ak Rasulullah. Ndax Rasulullah mënoo ci yegg te amoo sëriñ. Rasulullah bala nga ci yegg da ngay am sëriñ. Yàlla bala nga koy xam da ngay am sëriñ. Da ngay wut sëriñ bu mat sëriñ. Sëriñ nag duñu ànd ak moom ci folklore rek. Sëriñ leen la rek la ñu ànd ak moom, Yàlla, Rasulullah. Waaye duñu ànd ak moom ci àdduna. Nga xam ne àdduna xamul solo, moom ak la ca ne ak la ca xaaju ak la ci nit ñi bëgg ak la ci nit ñi xam ni ñëpp daw nañ kuti àdduna. Waaye nañ bàyyi xel ci Yàlla, nañ bàyyi xel ci Rasulullahi, dimbali seen bopp, dimbali si seeni mbokk, dimbali seeni xarit, te mooy ne ci li Yàlla digle, ne ci li yonentu sallallahu alayhi wasallam li mu indoon, mooy risaala nga xam ne dafa mën basiiran wa nasiiran, ifan laa tafal, defal bul def. Ndax ñun dañuy sant bu baax Cheikh Mouhamadou Bassir Taïf, ndax nu ñu mel moom la. Ndaw ñi nag jóg nañ, jóg boo xam ne romb nañ Yàlla, romb Rasulullah, di sofatal nit ñu baax ñi fi nekkoon, di xajamal seeni liggéey, xajamal boo xam ne lu doyoo doyo waar la. Nga dugg si réseaux sociaux yi, si internet yi, YouTube yi, ku ne ngi ŋaañ. Waaye boo duggee si biir suuf réccu ko. Mawlaay Seex Alaaji Omar Ndaw moo fi jiitu woon, moo fi nekk naka jekk, moo fi ne ba ila abad, ci lu feeñ, ci lu nëbb. Loolu nag li ñu koy firndeel mooy Maqaama xutbu samaan bi jamono commencé ba léegi mosuñoo lim benn xutbu samaan boo xam ne toog na fa 50 at. Naa la ku ci gën a bëri lim ci toog avant Mawlaay Cheikh Alaaji Omar Ndaw Xaadimul Mustafa la. Kon nañu takkuwaat liggéey Yàlla Rasulullahi jaaree ko ci Cheikh Mouhamadul Bachir Tahir, nga xam ne day dimbale taalib yi ci saahir ci baatin, di leen dimbale ci Yàlla, di leen dimbale ci Rasulullahi. Te sëriñ nag dañ ko toppee am-am ci alal wala ci matérialisme. Sëriñ Yàlla Rasulullah ci lañ ko toppee nit. Yàlla Rasulullah nag bu ñu koy wax jafe na lool, ndax mbiram amul commerce, doo fayeeku. Waaye nag keroog boo dëddoo boo dajeek moom bu la fayee nga rus. Ndaw ñi nañ takkuwaat wuti Yàlla, wuti Rasulullah, jaaree ko ci sëriñ bu mat sëriñ. Jamono neexa neexut, naqari na, waaye lu mu naqari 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 rek nañu dem wuti sëriñ bu mat sëriñ bu leen tàggat ci yoonu Yàlla, tàggat leen ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax na nag Mawlaay Cheikh Alaaji Omar Ndaw wax ji bari na lool, waaye nag ku mel ni moom newul ci àdduna ak fu ñu jëm. Nit ñi nañ bàyyi Mawlaay Cheikh Alaaji Omar Ndaw mooy seen bàyyi, ndax doon na wax ne képp ki wax ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, man Alaaji Omar Ndaw sa baay la. Loolu ñu ko ñemee wax bariwut. Ñi Alaaji Omar Ndaw defar seen baay wala mu defar seen maam, nañ nangu Alaaji Omar Ndaw moo defar seen baay, defar seen maam. Ndax jamono ba bi fi Alaaji Omar nekkee ba jamono ci may waxee ni ku fi toog rek ci maqaama Alaaji Omar Ndaw ci nga toogee, ki fi toog rek ci baaxam Mawlana Cheikh Alaaji Omar Ndaw ci nga toogee. Kon nañ jox Mawlana Cheikh Alaaji Omar Ndaw gëddam, nañ jox Mawlana Cheikh Alaaji Omar Ndaw moomeelam, nañ jox njaboot Cheikh Alaaji Omar Ndaw luñ moom, moo xam sët la wala taalibe la wala muqaddam la. Képp fu waaye mën a nekk rek nga taalibe Mawlana Cheikh Alaaji Omar Ndaw, ndax moo sasa baay silsila ko suufiya, tàggat ko ci Yàlla, tàggat ko ci Rasulullah ba fi jamono taxaw nii. Boo ko dellu lu njukkal wala amul lenn loo yëkkati ko teg ci deru Mawlana Cheikh Alaaji Omar Ndaw. Cheikh Omar Ndaw Yàlla Rasulullah la fi nekkee woon, leneen lu dul Yàlla Rasulullah nekku fi woon. Maa ngi soññi taalib yi, mbiru sëriñ dafa doy waar lool, nañ di moytu seen bopp, di dimbali seen bopp, ndax mbir danga ko laal ñu rocce la too yëg na rocce nañ la ci àdduna. Da ngay dox rek fekk néew bi dox nga. Nañu bàyyi xel Mawlana Cheikh Omar Ndaw, bàyyi xel njabootu Mawlana Cheikh Omar Ndaw. Cheikh Alaaji Omar Ndaw newatuñ fi, newatut fi, ay doomi fi ne ak i sëtam, waaye duñ ne nit lu mu yor rek bii dee da koy yóbbaale. Déedéet, mu ngi fi de, ay doomam a ngi fi, ay sëtam a ngi fi. Ngir Yàlla jëmmi Rasulullahi nañ jox Mawlana Cheikh Omar Ndaw gëdd gi moom, bàyyi Mawlana Cheikh Omar Ndaw mu ñuy suufal di yëkkati seen sëriñ. Te tamit suufeel Mawlana Cheikh Alaaji Omar Ndaw taxul mu suufe de, taxul mu suufe, déedéet. Képp ko xam ne yaakaar nga ne da nga suufe Mawlana Cheikh Alaaji Omar Ndaw mu suufe, kooku Yàllaa ko yëkkati ak Rasulullah. Ku Yàlla yëkkati ak Rasulullah, doomu aadama mënu laa suufeel. Nañ ci dimbali seen bopp ci saahir ci baatin. Li leen koy may nag mooy ñu sóobu xaw si yoonu tasawuf, dem ci sëriñ bu mat sëriñ mu dimbaleen ku ci mel ne Cheikh Mouhamadul Bachir Tahir. Loolu laay soññee sama mbokk ndaw ñi, nañ di moytu di amalgame ci sëriñ si, ndax loolu day tardal ndaw. Ndaw li koy dimbale mooy ginnaaw bi mu toppee Yàlla topp Rasulullahi, na topp na ñaari way juróom, moo xam la bu góor moo xam bu jigéen, keneen ko ciy teg nga soo ko ciy teg mi sayxu mu rabbi bu mat sayxu boo xam ne moo la dimbale ci Yàlla, dimbale Rasulullahi. Moo laa Cheikh Alaaji Omar Ndaw moo fi nekk, naka jekk moo fi ne ba ilaa abat, ni ma ko waxee woon, moo fi ne, moo fi nekk, naka jekk moom moo fi ne. Dañ ko jox li moom, jox njabootam liñ moom, jox xalifaam li moom, jox taalibeem li ñu moom, jox sëtam li ñu moom. Waaye Alaaji Omar Ndaw sax sa baay bu ci Yàlla ci Rasulullahi ba fi jamono taxaw nii, yow nga doo gudd ko ndaw tax di tuutal loolu. Alaaji Omar Ndaw du moromi kenn, du bàyyi kenn. Ñun moo naa sax Alaaji Omar Ndaw moo ñu tee yelwaane suñuy baay, tee yelwaane suñuy yaay. Kon kooku nañ ko dimbali ko, dimbali ko nag mooy li fit ba ñu toppatoo ko, donte njabootam mu ngi koy toppatoo sax, waaye yow nga di taalibe fexeel bay fi boo war a defaroo nga yàqoo fa, loolu dara gën a koo doy waar. Mbokk yi, nañ surtout sama mbokk ndaw ñi nekk ay taalibe nekk ci yoon du sóobu, nañ ragal Yàlla bañ di parparloo, ndax sëriñ neexut a topp. Nañ di góorgóorlu ci seen bopp. Góorgóorlu ci seen bopp mooy topp li ñu war a topp Yàlla, Rasulullahi, seeni waajur ak Mawlaay Cheikh Alaaji Omar Ndaw. Cheikh Alaaji Omar Ndaw sant rek lañ ko war a def, waaye desalatuñu dara dara dara. Mawlaay Cheikh Alaaji Omar Ndaw desalatuñu ko. Kon ñoo ngi nuyuwaat bu baax mbokki Fass nga xam ne daara bii ñi fi ne, ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Président daayira Cheikh Dramé ñu ngi koy siyaar, moo xam bu góor moo xam bu jigéen bi, Ami Cissé ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar. Fana Thiam ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar. Ku ci mel ni suñu bàyyi Bay Ba Dramé ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar. Cheikh Tidiane Dramé ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar. Nga xam ne tey seen pas-pas di jégalu képp ko xam ne tudd mo sa tur fii rek baax ne njuumte moo koy waral, ndaxte bu xale bu dajul suuf boo limee doo dajal. Ñoo ngi nuyu képp ko xam ne jàpp nga si bis bii, Bis bi taxaw, bis bi nag jàpp ci teew ko taxaw, ñàkk ja jàpp teew ko taxaw, ndax mbir mi du mbiru saayir, mbiru baatin la. Ndax am na fu mu commencé woon, lim nañ ko, duñ koy lim, duñu fi jógee, ndax temps bi dafa xat. Ñoo ngi ñaanal ndaw ñi Yàlla dimbali leen ci saayir, dimbali leen ci baatin. Ñoo ngi ñaanal ndaw ñi Yàlla samp leen, xaar leen, làqu leen fu làqu yeggul. Ñoo ngi ñaanal Tifi Junoo Dalla ak Soppa Farokh TV, ñoo ngi leen ñaanal bu baax, di sàkku si yéen ñaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Macha Allah, kon yéen a ko déggoo ndoor, ndaw ñi, sëriñ bi ñaax na leen pour ngeen bàyyi xel Yàlla. Loolu rek doy na, doy na gàmmoo. Bàyyi leen xel Yàlla, loolu rek doy na gàmmoo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.